Dal leen ak jàmm. Daanaka yéen kaay yi nu xëyandool ñoom ñëpp xëy tooy xipp xuus ci taw yu metti amoon démb ci Ndakaaru ak gox yu bëri yu nekk ci réewum Sénégal, muy L'Observateur, L'Info, Enquête, Vox Populi, Source A, Tribune, Sud Quotidien, Walf Quotidien ba ci Réew mi Quotidien. L'Observateur moom kaawoo la bind ci aw xëtam, mandargaal kooko nataal yu doy waar. Journal Futurs Médias bi ne kaaw teef dëgg moo am démb ci Ndakaaru, 126 millimètre ci ay taw moo fi wàcc, tabbal capital bi ci mbënd moo xam ne mësu koo dund ci bi mu amee indépendance ak léegi. 126 millimètres yi ndoxi taw moo fi wàcc, waral ba station pompage ba nekk ca zone de captage mënatu koo dékku, ci la bàyyee ndox yi di wale fu nekk, dem mbekk dikk bi salfaañoo, embouteillage bi kenn mënu la ko wax. Yéene kaay rue 15 angle corniche bi ne am na sax ñoo xam ni def nañ lu jege 10 waxtu ci kaw tali bi, oto demul oto dikkul, amit oto yoo xam ni ndoxi taw yee leen doon jëmale fu ko neex. L'Observateur ne li ci gën a doy waar nag moo di ne benn doomu aadama bi ci ñàkk bakkanam di wuyoo ci turu Alexandre Gomis. Walf Quotidien mel ni ko naan ko ëpp na ko. Journal Front de Terre bi ne la tax ñu wax ko te itam te tax ñu war koo gëm moo di ne ndoxi taw yi wàcc démb ci aljuma ji ci diggante Ndakaaru, Mbuur, Fatick jàpp Fuuta, lu gàtt-gàtt 10 doomu aadama ñàkk nañ ci seen bakkan. Journal Tribune ne dëgg la, démb ci aljuma ji 10 doomu aadama faatu nañ ci, am ci koo xam ni ndoxi taw yi moo ko yóbbu. Lii Quotidien ne démb daal Ndakaaru sonnoon nan te li nu dund yàlla bu nu ko dundati, taw yu bëri am ku ci faatu, nguur gett déclenché waat li mu duppee plan Orsec. Ousmane Sonko ci biir yéenekaay bi ne lépp ak njiitu réew mi di président Macky Sall moo ko waral. Si du Quotidien ne lu ci mën di am daal plan Orsec bi moom ñëwaat na. Serigne Mbaye Thiam mi nekk ministre bi yore wàllu ndox meek assainissement ne li xew démb catastrophe naturelle la. Source a ne démb daal Ndakaaru daj nañ dëgg. Enquête yéenekaay moom it kaaw teef la gis. Journal bi ne muy Grand Yoff, Parcelles Assainies, Ngor, Corniche ba Bourguiba nit mënuloon jaar fenn, oto yëpp doon tëmb yi ci doon dékku far gaare. Vox Populi ne ndoxi taw yi kay démb ñoo jël nguur gi, 126 millimètre lan fi wàcce, boole ko station pompage ba doon wal tabbal Ndakaaru ci gutta, tax ba président Macky Sall déclenché plan Orsec. Bari itam yéenekaay yu xëy di ci wax ba mu des journal Le Soleil ndax génnul. Réew mi Quotidien ne la tax journal Le Soleil génnul te itam te tax ñu war koo gëm moo di ne directeur journal Le Soleil di Yakham Mbaye moo fa nekk di buur di bumi, jaay doole gu metti la nekk ak liggéeykat ya. Yéenekaay bi ne li ci gën a doy waar nag moo di ne fexe na ba ay takk der di fa wàcc di leen fitnaal ñoom ña fay daane seen doole. Lii tax ba yéenekaay bi jàppe Le Soleil jant bu fenk ak Yakham Mbaye moo xam ne daa war Le Soleil ne du leen wàcc wàcc ma daan naa la wóorul, ku daan dangay féete kaw. Loolu waxee làmb la. Sunu làmb yéenekaay ne suba ci dimanche ji ci la Balla Gaye numéro 2 ak Gris Bordeaux di laale. Yéenekaay bi ne ku ci am ndam di nga déggaat wiiw dégg daali gën a xuus ci làmb ji, ku ci daanoot boo moytuwul di nga daanu ba faaw. Gris Bordeaux ne suba Balla Gaye numéro 2 dina xam ne yeyum kaani xeeñ du yeyum guro. Balla Gaye numéro 2 ne Gris Bordeaux bu xeexee mu duma ko, bu bëreet mu daan ko. Ñu daaneele ñun ci Libération yéenekaay ak mbir mu doy waar ma fa xew. Journal bi ne ca Sébikotane la xewee. Mohamed Fall mi nepp docteur la moo fa jàpp liir bu am 27 weer doon ko xarfal far faat ko.
Seen parfum yu neex yi di Saphir, gamme Clarissime, Home Choice Sénégal ak marque bii di Total Tools ak déodorant Malaysia Yumo ñoo leen doon may li ci yéenekaay yi.
Li ci yéenekaay mbokk yi kon moo buural xibaar yi suba si, ñu fàttali leen li ci gënoon a fës.
Serigne Saliou Seck.
126 millimètres yi ndoxi taw moo wàcc ni ki démb ci Ndakaaru, tàbbal capital bi itam ci mbënd, ñu bëri lorole ci dem beeg dikk bi salfaañoo woon, am ñu fanaan ci fitna kaw talibet, amoon embouteillage bu jéggi dayo. Nguur gi déclenché waat li ñu duppee plan Orsec. Li am démb ci Ndakaaru waral bon kon ba mouvement bi duppee seen bopp zéro inondation jébbalu bataaxal njiitu réew mi di président Macky Sall. Moom itam mu daal di woote ni ki tey ji ab réunion d'urgence ngir càmbar li xew démb. Accident ba xew démb itam ca Njujuf ga ca Fatick gën naa metti, léegi am na ñeenti doomu aadama yu ca daal di faatu. Journal Le Soleil génnul ni ki tey, démb tamit génnul. Liggéeykat yi nee nañ fi mu toll lenn rek la ñu bëgg moo di directeur ba di Yakham Mbaye abal leen càmbar li xew ni ki démb. Accident ba xew ni ki démb ca Njujuf ga ca Fatick gën naa metti, léegi kon am na ñeenti doomu aadama yu ca ñàkk seen bakkan. Journal Le Soleil génnul tey, démb it waxi nopp. Liggéeykat ya nee nañ kon fi mu toll lenn rek la ñu bëgg moo di directeur ba di Yakham Mbaye abal leen. Tàggat yaram ak li yëgle kay xëy suba ak tey mooy buural xibaari suba si, ñu ñaanalante. Abdou Thiam moo nekk ci machine bi.
Serigne Saliou Seck.
Ci kàddu gi, mbokk yi, am mbégte ak contentement bu mag toog ci studio RFM di leen jottale xibaar yi suba si. Nañ leen ko xëcc bopp ba rek la ñuy duggee génn ci yaatal gi ak taw bu bëree bëri bi nga xam si wàcc na ni ki démb fu bari ci réew mi, rawatina fii nii ci Ndakaaru. Météo xayma ko ci 126 millimètre. Loole itam waral ba quartier yu baree bari kon dal di tàbbi ci li nga xam si moo di mbënn mi, ndox ya fees fa dell. Plan Orsec bi itam nguur gi daal di koy déclenché waat ngir andi ci ay saafara. Dem beeg dikk bi tamit salfaawo ñoo woon ba àgg ci lool Jo Maron.
Ndox mi di daanu Dakar fees del ak ndox, lu toll ci 126 millimètre moom la ñu nemeeku. Tax nag quartier yu bari kenn mënu fa dem, yoon yu bari metti na lool ngir jaar fa. Situation bi nag jaaxal lool kilifa yi. Tax na njiitu réew mi daal di lancer plan Orsec ca zone de captage, station pompage boobu nga xamante ne moo fa nekk. Ndox mi moom dafa débordé. Directeur général bu ONAS ne gis na mbir mi bu baax a baax, ñu ngi ci taxaw. Docteur Ababacar Mbaye, directeur général bu ONAS.
Ñi ngi masawu askan wi ci coono ji ñuy dund, waaye lu ci mënte am rek, ñi nga xam ne ñooy structure ministérielle yëpp jamono ji dajale nañ leen. Bokk na ci ministère bi yor wàllum ndox ak assainissement, sapeur pompier, ngir wut ay saafara ci nu mu gën a gaawee, taxawu ñi nga xam ne ñooy askan wi ci jamono ji nga xam ne li ñuy dund métti na lool.
Ca banlieue bu Ndakaaru, li ñu ñaawlu rek mooy ni mbir mi yéexee ngir génne ñi nga xamante ne ñoo loru ca mbën mi, ñu daal di jóge ca ndox ma. Abdou Samad Diouf, coordonnateur mouvement Zéro Inondation.
Li mu jot a taw tey, gis nañu commencé na indi ay loraange. Fii may wax ak yow, am na ñoo xam ne fi ñu nekk ñu ngi ci biir ndox mi. Am na ñoo xam ne sax seeni kër génn nañu fa, ndax tey gis na ni ndox mi baree. Te bu tawaatee dana gën a doy waar, dana gën a compliqué. Moo tax ñuy demander le plus rapidement possible que nañu gaaw indi moyens yi, ñu gaaw dimbali population bi, génne leen ci li nga xam ne mooy ndox mi. Déclenché nañu plan Orsec pour que ñu jéem a secourir les populations. Mais lii nii waxoon nañu ko, newoon nañu ne nañu gaaw a génnee les moyens, ñu teel a maanaam gatandu li nga xam ne mooy nawet bi, parce que mbir mi bu fekkee da nga xam ne luy ñëw la, te d'après prévision yi li ñu waxoon ndox mi dana bari, dafa waroon a gaaw.
Ci samedi bi sax am na réunion bu am solo boo xam ne kilifa yi taxaw nañu ngir daal di ko convoqué ngir waxtaan ci ni mu gën a gaawee ñu taxawu askan wi.
Jo Maron, jëwriñ ji yore wàllu ndox meek assainissement di Serigne Mbaye Thiam nee na kon taw yi wàcc ni ki démb ci Ndakaaru dékku woon ko lu jafe lay doon. Loolu itam moo waral ba daanaka mujj mbir mi dal di mujjee jéggi dayo. Ñu teewlu ko moom Serigne Mbaye Thiam, mooy ministre de l'eau et de l'assainissement. Kàddu yi mi ngi koy yëkkati ni ki démb ci RFM ci édition spéciale bi nga xam si Makumba Bey moo ko doon animé.
Yi nga xam ne gis na.
Ak tàmbaliwaat championnat yu Europe yi, ñu tàmbale ko Allemagne. Sadio Mané tàmbale bu baax, numéro 17 bu Bayern de Munich, dugal ci première journée bu Bundesliga bu ñu doon amal ci aljuma ji seen digganteeg waa Francfort. Bavarois yu Bayern de Munich yi daan Francfort 6 bal ci 1. Ci Angleterre tamit dañ doon tàmbaliwaat jouer ci Premier League bi. Première journée bi, Arsenal moo fekki Crystal Palace, daan ko 2 bal ci 0. Ci Ligue 1 bu France, Lyon tàmbali bu baax gannaaw bi nga xamee ne moo daan Ajaccio ci aljuma ji 2 bal ci 1. Football suñu réew ak jéye ji nga xamee ne moo am gannaaw bi nga xamee ne ab entraîneur bu football di ab encadreur bu école de football Zenith FC bu abattoir Ndangaan bu Kaolack ñàkk na bakkanam ci accident bi am ci aljuma ji ci suba ca Ndioudiouf ci département de Fatick. Tax na coordination des écoles de football du Sénégal nekk ci naqar. Suspendre nañ nag seeni activités yi 3 fan gannaaw jéye ji. Alpha Dabo mooy njiital coordination des écoles de football du Sénégal di wax naqaram gannaaw accident bi nga xamee ne faat na benn encadreur de football. Alpha Dabo di président coordination nationale des écoles de football du Sénégal.
Di wax inna lillahi wa inna ilayhi raji'un, te di wax nag xol bu naqari la ñuy àndal pour mën a wax tuuti ci li xew. Malheureusement, comme li ñuy wax, nit ku àndoon ñun di liggéey ak ñun, Yàlla def na mu ñàkk bakkanam ci accident, ci loo xam ne doon yóbbu ay xale ñu dem Dakar football yi. Malheureusement accident am ca, mais du moom rek, parce que am yeneen nit ñu ci ñàkk seen bakkan, muy chauffeur bi, ñaari chauffeur yi ak apprenti. Am na si nag ñu am ay gaañu gaañu, mais alhamdulilah, ndax autorités yi nga xamante ni ñoo nekk au niveau national agir nañ à temps, maanaam jóg nañ ci ba ñu waree jóg. Yàlla dimbale ñu ba nga xamante ni loolu moo tax dégâts yi xaw a limité. Ñu santaat Yàlla, parce que tamit naturellement ay nit lañ. Effectivement, bu lu mel ni amee, liñ ci njëkk a jël comme décision mooy effectivement arrêter suñuy activité.
Donc bi loolu amee, automatiquement saisir ñi nga xam ne mooy autorité fédérale yi, wax la ak ñoom ne leen lii dal suñ kaw, ñoom ci boppam ñu àndu ceeg ñun nañu arrêté activité yëpp. Bon, ci kaw loolu ci lañ décidé vraiment jël 72 heures yoo xamante ni day arrêté lépp loo xam ne yëngu-yëngu la ci wàllu école de football, yëngu-yëngu la ci wàllu kuréel gi nga xam ne ñun ñu ngi ko jiite.
Ministre des Sports Matar Ba moom tamit présenté na ay condoléances am, jaale njabootu ñi lorule, waaye tamit waa Ligue de football du Sénégal ak Fédération sénégalaise.
Autorité fédérale yi wax na ñoom ne leen lii dal suñ kaw, ñoom ci boppam ñu àndu ceeg ñun nañu arrêté activité yëpp. Bon, ci kaw loolu ci lañ décidé vraiment jël 72 heures yoo xamante ni day arrêté lépp loo xam ne yëngu-yëngu la ci wàllu école de football, yëngu-yëngu la ci wàllu kuréel gi nga xam ne ñun ñu ngi ko jiite.
Ministre des Sports Matar Ba moom tamit présenté na ay condoléances am, jaale njabootu ñi lorule, waaye tamit waa Ligue de football du Sénégal ak Fédération sénégalaise. U18 Afrobasket bi am ca Madagascar tey ci ngoon nag la ñuy jongante seen digganteeg Algérie, di ay adversaires yoo xam ne miinuñ leen waaye.
Waaw, mais ñun tamit am nañ groupe boo xam ne wóolu nañ suñu bopp. Waaw, te tamit boo xoolee suñuy moroom la ñuy jouer, amul dara loo xam ne mën nañ leen ñee parce que ëpp ñu expérience, ñun ñëpp benn at bi la ñu am. Waaw, li si des kay mooy ñu ñëw dëggal suñu bopp, wane fulla fayda. Waaw, ñoo xeex lu ñu am yëpp pour ñëw, incha Allah Yàlla may ñu ndam bu soobee Yàlla.
Waa capitaine, ñu gis ni daanaka équipe bu yees la ñuy am ak sélectionneur bu yees. Tey jii lan nga ñu mën a wax ci ay chance Sénégal ci jongante googule?
Mën naa ne miinante wuñ itam suñ biir, mais am nañ solidarité, am nañ talent, am nañ jàmbaarte, te tamit am nañ entourage bu baax, am nañ ñu ñu wër, am nañ ay coach yu baax yoo xam ne ñu ñuy conseillé, ñu ñuy teg si yoon. Waaw, benn affaire daal moo si des mooy ñu ñëw joxe li ñu am. Waaw, taxaw taxaw taxawee taxawaay gaynde rek, te xam ni ñu ñooy ambassadeur Sénégal instant nii fii nii ci Madagascar. Ñu leen di lancer tamit appel pour ngeen soutenir ñu.
Fi mu nekk nii kon, lan lañ mën a jàpp ni moom moo di seen mbëbët ci gile jongante?
Qualifié coupe du monde incha Allah année bii di ñëw. Tamit dañoo ñëw fii pour jël coupe. Souvent dañuy wax final fête la, boo demee final da ngay feetu wala dara, mais nekk ñu fi pour feetu wala pour fo wala pour dara. Dañu ñëw pour dëggal suñu bopp, jël ndam li indi ko Sénégal, parce que tamit boo xoolee itam soxla nañ ko, parce que ñaari édition yi passé yëpp suñu mag yi dañ dem ba final ñu gagné leen. Incha Allah ñu ngi ñaan Yàlla bi mu nekk bu baax bi.
Mohamed Faye di capitaine bu équipe nationale du Sénégal bu U18 ci basket, di jongante ci Afrobasket bi am ca Madagascar. Ci poule bu Sénégal, benn jongante jot nañ ko nemmeeku ak Madagascar ci boppam mi dalal po mi daan Bénin ci aljuma ji 102 à 41. Ci groupe B bi, Égypte moo daan Guinée 68 à 43. Mali mi nga xamee ne moo jël ñaari édition yu mujj yi, Angola moo ko bett niki démb daan ko 61 à 57. Jeexale ak basket ba tey ak gaynde yu mag yi di waajal éliminatoire mondial 2023. Équipe nationale masculine bu Sénégal ci góor ñi kon di waajal éliminatoire yooyu, waaye war naa jongante ñaari match amicaux, di jongante xarito seen diggante ak Cap-Vert, waaye tamit seen diggante ak Égypte, muy jongante yi nga xam ne mooy fenêtre FIBA ñu war ko amal ca Tunisie. Sélectionneur national bu basket di Ngagne Desagana Diop di ko rafetlu bu baax a baax, ñu teewlu ko ba tey ci micro Soda Thiam.
Ah mais il faut nga jouer match moom. Boo nekkee ci préparation moom di préparer, il faut nga jouer match parce que nga mën a évaluer affaire yu bëri, xam nga, parce que booy xool ñun suñu play yi ça bu fekkee dañuy jouer suñu biir défense bi, xam nañ play buy ñëw. Boo ko wootee, boo jouer beneen équipe duñ ko xam, ça veut dire nga mën a xam play bi mooy dox, nga continuer ko, play bi ah narul dox nga bàyyi ko, xam nga, loolu yëpp da lay kii. En même temps, même joueur yi tamit da nga mën a évaluer joueur si match yi, parce que entraînement match c'est différent. Ba pare dañuy jox surtout ak jeunes yi, da nga bëgg a, boo nekkee joueur da ngay bëgg a jouer ak ñeneen, jox la beneen compétition. C'est vraiment bien ñu am trois matchs amicaux, dañu préparer balaa ñoo commencé. Premier discours moom, avant ñoo ñëw fii dañ ko def, parce que dama def benn Zoom meeting, ma ne leen affaire bi c'est le passé, c'est le passé. Yéen joueur, lu ñu leen sant mooy ñëw liggéey. Da ngeen di bàyyi ñun coach yi ak staff bi, mooy Malay Matar Ndiaye, ñun ñu dil ak waa fédération. Ba léegi ñu ngi wax waa fédération, te lu ñuy wax yëpp ñoo ngi koy def. Yéen bu leen joueur yi bu leen wori baar loolu, yéen lu leen ñaan.